Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall daa bay maam Sëñ Ndiaye borom wakki ak njabi. Su ngeen gisee tey appel bi am, danoo dem Siin. Kan moo ko ko seereel? Maam yi kii toog Arona Coumba Ndoffène.
Cheikh Bamba doole gàntu far wakiirlu na asbunallahu wa nihmal wakiilu, daal ne kuy ragal majjoos mbaateem nasaraan bay fàtte Yàlla di nga dem niiraan. Loolu nag tax na Buur Siin ragalul woon nasaraan.
Kon koy i taga bo ngoctuwana ka i mbugo ngooy o fog seereer fop a Sinigo fa olo fop mu o seereer refna rek a xooyel na besane mbog fop a ngara ngeen wote kene te ref ke andoona yee te i mbug yo kamane. Sëñ Touba a wacoora fa Maad Coumba Ndoffène, Maad Coumba Ndoffène a wacoora fa Sëñ Touba laam ke ta andoona yee te ta bug'u a fi'aani ke ta soɓna yit a fi'aani a ga'a fop a xool.
Daaru Marnaan kër googu nu Arona Coumba Ndoffène woo 6 weer bés bu ne Cerno li xam sëñ Bamba jiite Daaru Marnaan rek la am.
Jigéen ñëpp ñu ngi leen di woo, suñu mbokk yi yëpp, képp kuy doomi séeréer ñu ngi lay xaar Daaru Marnaan.
Sëñ Musaa Ka nee na ajjuma lañ wàcce fa ngaa bu di fetal réew mépp ànd meng daw ba dem dulo amet ñele lañ dellu woo Seex Bamba ne ko na ñëw mbaalu ko mooy muy bal ba kënu yi dinañ tàkke Mbàkke tàkke daaru ma jàpp ñëpp defi daam ne maaru.
Arona santal sa maam Buur Sine Coumba Ndoffène, Arona santal Sëriñ Touba, ndax tey kër ga sa maam fekkoon Sëriñ Touba gaw kër ga Sëriñ Touba ni ko bàyyi maag sunu borom mu seere ma, tey kër googee yaa ko liggéey fa ngay wootee màggal gi.
Ñu ngi jëm ci màggal boo xam ne importance am mooy ni muy jàngalee valeur ci Sénégal, ndax màggal boo xam ne ki ko waral dafa dem seede koo xam ne ba mu koy seede gisu ko, mosuñoo gisante. Buur Sine, le conseil colonial dañu bëggoon jàpp Sëñ Touba taqalaat ko ci ay tuuma ne day fexe jihaad, ñu bëggoon ko yóbbu Madagascar parce que yóbbu nañ ko Gabon, ñu ne Gabon doyul, léegi Madagascar lañ ko yóbbu. Bis boobu c'était le 13 juin, moom la ñuy woote di ko màggal, ndax mooy gisee Serigne Touba ak Buur Sine Coumba Ndoffène ci jamono. Ñu ngi ciy woo nag tout le Sénégal, ñu ngi ciy woo jullit yëpp, ñu ngi ciy woo surtout askanu séeréer yëpp, di ci woo suñu mbokk yëpp, tous les Sénégalaises et Sénégalais yoo xam ne xam nañ luy valeur, xam nañ luy wax dëgg, xam nañ li nga xam ne moom la ñu maam yi bàyyiloon ñu war koo conserver, ñu ñëw màggalandoo ak ñun ci li nga xam ne Serigne Touba defal na ko Buur Sine, mu may ko màggal, te yaakaar naa ne ci buur yi moom la Serigne Touba may màggal ci Sénégal. Di ci sant Yàlla tamit, di ñaan képp koo xam ne teew nga fa wala fekke nga ko, lépp loo xam ne aajo la nga indi ko fa, Yàlla na ko Serigne Touba fajal.
Sëñ Modou Bousso Dieng daana wax ni Moussa Falilou borom saam yabal borom dindi borom xayra borom Touba dolli daana wax kër yaa nga daaru, kër yaa nga Daaru Marnaan la 13 juin nag ku ñëw am ca kër ya, kër yi ñuy aar ba dara du yàqu. Arona Coumba Ndoffène boole nañu kër yi seere diggante maamam ak Serigne Touba. Ci bis boobu di la 13 juin mooy bi mu ñëwoon war fas wu ñuy wax jaxaaw yegg si ay jël manto ba yegg ci sëñ Bamba. Boobu bis nag la Arona delloosi nga lu mat a delloosi. Bis baa ngi noonu. Kon le 13 juin la bu kenn manqué ne ñëpp ñëw Daaru Marnaan.